Salaamaaleykum sëñ Bass, bisimilah barke sëñ Modou sëñ Sëriñ, bisimilah barke sëñ Mo Babou sa waajur wu tedd woowu. Sëñ Bass, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la masawu coono, ndax ci suba ba tey ñokk yow ci liggéey bi. Liggéey bi nag ñu ngi koy defal ki nga xam ne mooy sëñ Modou Diouf, moom mooy borom bés bi. Masawu la ci coono nag, nga jóge ba Ndaam ñëw, lépp di ak yëg ak bëgg sëriñ bi. Tey fii mën na ne taxaw nga fi taxawaayu sëñ Mo Babou, ndax yaa ko fi nekkal tey jii. Sëñ Bass, ñu bëgg na xam yow bés bi yow noo ko gisee yow ak lu ci sa yëg-yëg ci bés bii ni. Yaakaar naa teewoo fi benn yoon dong, fooy teew di fa teew di fa teewaat nag, bu yàggee di nga am ab jàngat. Ñu bëgg nu wax rek yow bés bi, yow sa gis-gis fu mu ci tollu, ñu bëgg na xam loolu sëñ Bass, ginnaaw biñ la nuyoo sargal la, masawu la coono bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni abdillahi almakin wa ala alihi wa sahabatihi urril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanihi ila yawmi din. Baxda assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayuha al ixwati al islam. Assalaamu aleykum ayuha al ixwati al ahlu al muridin. Assalaamu aleykum ayuha al ixwati al ahlu bayti Cheikh Ibrahim Fall. Ginnaaw bi nu santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar yi àdduna ak alaaxira muy Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Sëñ Mbay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem kuy siifur seen bi di ahlu Sam Fall TV, te sëñ Bara Gueye ànd ko ak personnel bu mën a liggéey bi. Sëñ Bara, ñu ngi lay siyaare bu baax, moom mi nekk ci caméra bi, di ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala fi ngeen bëgg yëf yi àgg fa, Yàlla na ko fa sunu borom àggale, mu dem ba doon ay télévision yoo xam ne da ngeen koy samp fii ak ay rajo, ba fu nit tudd ab média ci àdduna bi rek di ko fa tudd. Kon li nga ma laaj nag muy bis bi yëg-yëg bi ma ci am, bu ma tàmbalee dama koy tàmbalee ci jëwriñi liggéey bi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Aliin, Cheikh Ibnu Serigne Modou Ibnu Serigne Aliin, di jëmm joo xam ne ñun dey mag la ci ñun, lépp la ci ñun, waaye ku ni royee ak taalibe la. Ndax sunu digg ak moom buñ ko mayoon, buñ dikkee day wàcc ci suuf. Waaye nag yoonu murit bi ku la ci mag moo la ci féete kaw. Yëg-yëg bi ñu ci am mooy Cheikh Moustapha ak taalibe rekk ko ñor. Ku dikk fii ci bis bii tey di nga xam ne ak taalibe rekk ko ñor. Te maam Cheikh Ibrahim moom mooy ki jàngale ak taalibe. Ndax tey tuuti ci gàttal, kenn mënta nettali histoire Cheikh Ibrahim te tuddoo Cheikh Adama Guèye, te ñun ñu bokk ci am meññitam. Cheikh Ibrahim it bokk ci ñi nga xam ne bi ñu ñëw fekk nañ yoonu murit taxaw, ba yoonu murit am ay nit ñu tàmbalee liggéey. Kon loolu Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan njëkkuma fi, dama fee mën, dama fee def lu kenn defut, lu am la. Waaye nag mi ngi bokk ci it catégorie gu njëkk gi, ndax dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ko toppoon ñu njëkk ñi, cër ba ñu am kaneen amaatu ko, muy ñi nga xam ne ñoo ko toppee woon Màkkatal Mukarram. Ahlu bi nga xam ne ñoo toppee woon Sëriñ Tuubaa Mbakke Kajoor, Cheikh Ibra daa bokk ci kuréel boobu. Ñu gis kër gi, xam ne kër gi de bu Cheikh Ibra dikkaatoon duñ soppi seenu toogaay. Xawma nag ku muy doon, waaye du kër gi. Ñun bu ñu fi duggee sunu xol day tooy. Ndax lu tax sunu xol di tooy mooy yar gi ñu fekk, taalibe gi ñu fekk, te lépp nag jàmbaar ju baax ji nga xam ne moo waral bis bii tey moo ko fi jëmbatoon, muy Sëriñ Modou Diouf. Dëgg la, sunu borom dogalul bi ñu jógee ci daara ñu xam ci moom dara, waaye jëmmi sëñ Moustapha rek tax na ñu xam Jëmmi sëñ Modou, ndax moom rek la ñu gisee sëñ Modou. Moo tax ba may def way wa ci moom, mu ne Basiiru gaawal fabru gi jébbal doon nam ja tuutul Cheikh Moustapha taaw ba, donn na baayam, donn na maamam, te raw na maasam dooma di baay ba. Sawul karimu moo dàq waame cay Yàlla doomi Cheikh Modou mu baax ma. Kon xam naa ne kooku bi ñu gisee Cheikh Moustapha xam nañ fi sëñ Modou tegoon tànkam. Kon nag fii sëñ Bay li ñu laaj léegi, yëg-yëg bi ñu fa am bu ñu fi duggee rek, bërëb la bu ñu royaate ak taalibe. Kon ñu kii foofu nga continuer ci laaj bi, waaw.
Waaw sëñ Bass, dellu di la siyaaraat rek, di la joxaat sa wàccuwaay ak sa yëg-yëg ci sëriñ bi. Comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi sant sëñ Baara, suñu technicien bi, moom moo yore wàllu caméraman bi. Moom it wax dëgg si Yàlla, ci suba ba tey mu ngi ci liggéey bi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw sëñ Bass daal, bés bi moom lépp sëñ Modou la, waaye ñu ngi ko jaarale ci sëñ Moustapha Diouf mi nga xam ne moo ko fi nekkal tey jii. Waaye nag sëñ Moustapha Diouf moo la wax kan mooy sëñ Modou, donte fekk woo jamono sëñ Modou, fekk war nga ko fekkee sax, waaye xam naa ne boo fekkut nga ñëw Reefan gii, ci ginnaawam nga ñëwee Reefan. Waaye melow sëñ Moustapha wax na la dara ci sëñ Modou, ndax taalibe gi nga gis ci jaam yi, ndax moo yar waa dëkk bi, law na bu ci tun wi sax Reefan gii gépp. Micro bi boo xoolee ñu ngi ci def ëxlu Sam Fall TV, sëñ Moustapha Diouf. Sëñ Moustapha Diouf nag moo fi sëñ Modou Diouf rek. Léegi bés bi moom yal na Yàlla nangu ñaan yëpp, ndax yow ci alxuraan ji ci nga yendu, moo tax ñu masal wala ci coono. Léegi yoonu Seera Fall bi moom ku ñu ci waxtaanal moom loolu ci mën di wax moom loolu doyul. Léegi daal ñu bëggoon nga waxal nu ci Seera Fall, donte bu dee 2 minute la sax ñu dagge ko ci. Bisimilah sëñ Bass.
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu, ndax Cheikh Ibra boo ko tuddee da ngay tudd yoonu murit, ndax jëmmi baatub Cheikh Ibra rek yoonu murit la.
Kenn mënta doon murit te mënoo doon Baay Faal.
Te mënoo doon Baay Faal, ndax bu borom xam waykat ba day wax ne aljabdu bil jabdi wal xirmaanu bil kasali fan sabtu shib xan xari bi xaayatal amali. Dafa wax ne am-am boo ko bëggee da nga koy xeeñcoo fan ko yaakaaree, mooy da nga koy wuti fan ko yaakaaree. Sëñ Modou bi mu jugee dafa jaar ci bërëb bu ñu yaakaaree wutee am-am, muy dafa dem buntu kër Cheikh Modou Guèye Ñaay. Cheikh Modou Guèye Ñaay ne woon dan na Cheikh Ibra ba fees dell. Cheikh Ibra jóor ko lim yor, sëñ Modou Guèye Ñaay jël lim yor indi ko Bawal jóor leen ko, jox ci sëñ Aliou nag lu doy sëkk sëkk. Waaye Cheikh Ibra rek ci jàngale, ci li ñu nettali ci histoire sunu diggante am moom ak sunuy maam rek la ñu nettali. Cheikh Ibra doonoon na nit koo xam ne képp koo xam ne jiitu woon nga ko ci sëñ Touba, teewul amoon na cër bu amoon na la mu am, waaye teewul wegoon na la, joxoon na la cër, tegoon na la foo xam ne kenn séentuwu ko. Ndax wax nañ ne sama dëkku maam bee di Sam-Sam, Cheikh Ibra dafa sanc ci kanamam di njax, sanc ci wet gee di gébbu, sanc ci wet gee di Touba Fall. Sam-Sam nekk ci seen digg. Wax nañ ne Cheikh Ibra da daan def bu jógee njax war a jëm Touba Fall, ci biir Sam-Sam lay wala war a jaar. Wax nañ ne bu daan jug, bu daan génn njax ba war a dugg suuf Sam-Sam, day simmi dàll yi. Buñ ko waxee ne ko Fall, lii nga def lu ko waral? Mu ne aadoom suuf su Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko, Serigne Touba gërëm ko, ka ko sanc am ngërëmul Serigne Touba, aadoom suuf soosi est-ce que doon na ay teggin ñu fay doxee daal la. Kon kenn ku ne xam na Cheikh Ibra fi mu tolloon ci maqaama ak ni mu woyofale woon boppam. Sénégal nag dafa am benn jafe-jafe bu fi am, mooy nit ñi li ñu def Baay Faal danoo jàpp ne mooy kuy xëtër xëtër yi, kuy soli sagar, Baay Faal ab dof la war a doon. Déedéet, civilisation Cheikh Ibra moo ko njëkk woote Sénégal, ndax kenn ku ne xam na ne bi économie di jafe ci Sénégal, diggante Thiès ak Ndar, li fa Cheikh Ibra sampoon ci ay point de collecte. Cheikh Ibra mboolem domaine boo mën di gis, Cheikh Ibra amoon na fa taalibe bu ko doon liggéeyal, muy wàllu élevage, muy wàllu finance, muy wàllu agriculture, lépp loo mën di gis Cheikh Ibra amoon na taalibe boo xam ne dafa spécialisé woon ci loolu. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy Baye Fall, man lii ma fekk fii laa foog Baye Fall, lii ma fekk fii Laa gëm ne mooy Baye Fall. Fii nii civilisation moo fi am. Baye Fall day sañse lu rafet, di xeeñ lu neex, ba noppi boole koo bëgg Sëriñ Touba, te am na fii. Ndax it nag ku leen fekkoon ak seen sol gi du leen xeeb. Waaye nag nani bàyyi ñi ni jaawale, nani bàyyi ñi ni jaawale di leen defi Baye Fall. Am na ci ñoo xam ne ay rax lan, te rax fépp la am. Kenn ku ne war ngaa nangu loolu, rax fépp la am. Te rax boo fi jàppoon, boo ne ko kuy sa sëriñ, du la tuddal ku sant Fall. Kon nani xam ne Baye Fall lu ne jëf la ci xol, waaye Baye Fall du lu nekk ci ay soli sagar kërti kërti, déedéet. Yéen a ngi ci seen Baye Fall gu noobul goo xam ne foo ko présenté ci àdduna bi, Baye Fall mën na faa dem. Mën ngeen a présenté yoonu murit fu ne ci àdduna bi, te lii lépp Cheikh Ibra moo ko jàngale. Cheikh Ibra wàlliw la woon wér, ndax kenn ku ne xam na ni, kenn ku ne gis na Jësbul Murit bi Cheikh Ibra bind. Kon kenn sikki sàkkatut Cheikh Ibra ak jàngam akuk amum xam-xamam, waaye dafa jëloon xam-xam ba ak alal ja jaay ko, jël lépp jëndee ko ak taalibe ci kanamu Serigne Touba. Wax na ne kër sëriñ bu mag bi Cheikh Ibra ci dégg-dégg ba benn bis dafa masoon a am ab lëj-lëj. Lëj-lëj bi mooy dafa amoon soxna su ñëwoon jaayante woon ci biir kër sëñ bi, boobu ñu ngi njaareem. Cheikh Ibra am taalibe ku tedd ki ku nekk ci biir kër gi, moom it taalibe ku tedd ki gis soxna si bëgg ko, ñu fasal ko ko. Bin ko ko fasalee, soxna si nekk fi 5 weer am doom. Nit ñi naan ku ko jur nangam nangam, ku ko jur nangam nangam, coow li bari lool. Ku tedd ki daal di woote daan ne coow li may dégg mooy lan? Ñu ne ko coow li de soxna si fi ñëwoon, bin ko dencalee diw 5 weer la am am doom, kon da ko fee indaale. Mu daan ne ah, dem leen sa Mor Mbay Siise mu àtte leen. Ñu dem ci sëñ Mor Mbay Siise, sëñ Mor Mbay Siise ne loolu mënu ma ko àtte, dem leen sëñ mu dem sëñ Mouhamadou Lamine dem. Bi ñu demee ci sëñ Mut dem, mu leen ah, loolu mënu ma ko àtte, dem leen ci Cheikh Ibra Fall. Ñu ñëw ci Cheikh Ibra, bi ñu ko laajee mu laaj leen histoire bi nu mu demee, ñu nettali ko noonu mu demee. Cheikh Ibra daane leen adoom toog leen ba bëccëg ma leeral ma àtte leen. Fekk jamono jooje naar yi dañ daan yor ay jëgg. Jëgg mooy jël ay gileem saf si marchandise wala yor ay xar di jaay. Boo daan egsi nag, bu nekk egsi ci penc mi di jaay, kenn ku ne ci li ngay jaay loo ci jënd rek sa sens lay doon. Cheikh Ibra toog ci taxaw ci penc mi di leen xool, naar yi dikk, kenn ku ne songu, ñi jënd ay xar yu jigéen, ñi jënd xar mu jur tey, ñi jënd xar mu jur suba. Cheikh Ibra daane leen adoom, xanaa xar mi moom bu ngeen ko jëndee ba noppi bu juree tey, xanaa doom ji moom da ngeen koy delloo naar yi? Ñu ne ko déedéet, ku jënd xar kay yaa moom doom ja. Mu ne leen kon ju ëmbub jàmbur seen yoon nekku ci. Cheikh Ibra dafa nekkoon koo xam ne xam-xamam moo ëppoon léppam, waaye da koo jëfewul woon. Kon lii temps bi bëriwul, te it bëgg nañoo jàll comme ni ñu ko bëggee rek ci mag ñu baax ñi nga xam ne muy sun maam yi ak kóllëre gi seen diggante ak Cheikh Ibra. Waaw, te bëgg nañ cee xuus ci lu sori incha allah. Kon ñu gàttal temps bi rek.
Kon sëñ Bass jërëjëf, kàddu yi noo ko déggandoo. Comme ni nga ko waxee léegi rek, comme que temps bi moom danoo xaw a xoj, léegi ñu bëgg na xam ci yoonu Cheikh Ibra Fall bi li nga nu ci wax, ñu am ci njàngat. Cheikh Ibra Fall nag moom loolu moom doon naa ko dégg ñu di ko wax, dëggi dëggi Baye Fall du caagenu am wen melo wi rek ñu la Baye Fall nga. Wax nga ko sànq léegi, nee nga melow Baye Fall dëgg ku dugg ci tun wi da nga ko gis. Macha Allah, loolu dal nañu. Kon nag kaddu googu nga nu waxal noonu, dañuy dellu rek di ci sant, di masawu coono ñi nga xam ne ñu ngi ci biir salle bi ci toogaay bu yàgg bi, di leen ci jéglu bu baax a baax. Léegi sëñ Bass, kaddu yi nga wax daal ay soñe la ci ñun, di soñe ci ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci tun wi. Léegi ñu bëgg na xam diggante Cheikh Ibra ak sëñ Adama ak sëñ Souleymane, nga dagginu ci rek loo xam ne nii dinañ ko mën a jàpp ci suñu xel. Bisimilah.
Waaw sëñ Mbay, bu nu wéyalee it ba tey Diggante sunu maam Cheikh Adama Guèye ak sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp day kóllëre gu yàgg ci Serigne Touba la kenn xamul ku mu doon. Waaye Cheikh Abdou Khader Mbacke daan na wax ne kës fukk Serigne Touba gi day ci Cheikh Adama Guèye laa ko gëmee. Ndax Cheikh Adama daa nekkoon koo xam ne sunu borom da koo mayoon ba da daan jékki-jékki toog ca Mbàkke Kajoor, toog ba mu yàgg mu ne déglu leen Yàllaa ngi wax. Ci àdduna ñaar la ko Yàlla masa may, ñett la ko Yàlla masa may: Cheikh Adama, Cheikh Ibra Fall, Seydina Moussa. Ci àdduna ñett la masa nettali ci ñu Yàlla may di déglu leen Yàllaa ngi wax. Cheikh Adama da daan taxaw ci Mbàkke Kajoor ne déglu leen Yàllaa ngi wax. Bu noppee ne Yàlla noppi na, nee na nangam ak nangam ak nangam, bu Sëñ Tuubaa génne ne sikku wut de. Cheikh Ibra Fall dane sunu boroom moo ko tegtal kafa moom, sunu boroom moo wax ak moom ngir mu dem ci Serigne Touba. Seydina Moussa moom moo taxaw ci garab gi di waxante digganteem ak boroomam. Kon diggante Cheikh Adama ak Cheikh Ibra, Serigne Touba mi ngi leen boole ci yoonu Taïba Ndakaaram boobu. Ndax Serigne Touba daa yónnee Serigne Makhtar Touré mu yanu ay coor coor lu daan bayeele ci jamono jooju, di ko yóbbu woon benn tëgg bu nekk ginnaaw Taïba Ndakaar, yónniwaat Cheikh Adama Guèye ci ginnaaw Taïba Ndakaar. Ñoom ñaar boo déggee histoire bi da ngay jàpp ne ñoo àndoon, ànduñu. Cheikh Ibra sëñ Makhtar Touré la njëkk a gis. Bi mu gisee sëñ Makhtar Touré, fekk sëñ Makhtar Touré am na mbubb mu ko Serigne Touba joxoon, mu jiital ko ci biir. Cheikh Ibra di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko ndongali dooma may sa mbubb mi. Sëñ Makhtar Touré ne ko sama mbubb mi déedéet. Mu topp ko ndongali dooma may sa mbubb mi. Sëñ Makhtar Touré ne ko mbubb mi ci kaw de mën naa la ko may. Mu ne ko soxla ma mbubb mi ci kaw, mbubb mi ci biir laa soxla. Sëñ Makhtar Touré ne ko mënuma laa may mbubb mi ci biir, mbubb mi ci kaw laa la mën a may. Mu ne ko kon ndax mbubb mi ci biir sama kilifa moo ma ko jox. Mu ne ko yóbbu ma sa kilifa. Mu ne ko man kat ku baax ki damaa yónni, waaye ku ni wax Adama Guèye it mi ngi woon ci yoon yi, boo ko xaaree fii bu dikkee moom dina la mën a yóbbu ci Serigne Touba. Loolu moo waral daje Cheikh Ibra ak Cheikh Adama Guèye. Bi Cheikh Adama Guèye dikkee, Cheikh Ibra bi mu ko gisee ne adoom xetu ku baax ki may wër de mi ngi may xeeñ. Bi mu gisee Cheikh Adama Guèye xam ne xet gi ci moom la koy xeeñee, mu wax ko la ko tax a jóg. Cheikh Adama ne ko damaa nekk ci yoon, waaye xaar ma fii ba ma wàññee ko ñu ànd ci ku tedd ki. Mu tombeek 14 fan ci weeru koor. Cheikh Adama ak Cheikh Ibra ànd ñëw kër Serigne Touba. Nga xam ne Cheikh Ibra def na ci biir kër gi 6 fan, bisu jébbalu bi door a ñëw, muy 20 fan ci weeru koor. Lu jiitu jébbalu bi 14 fan la ñu ñëw ci kër Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nekk na fa wàqanteem yi ak Serigne Touba, ku jàng wala fale sëñ Moussa Ka dégg nga ko. Damaa topp tànku bi Yàlla ba mu ne sarax sa biir kër gi, boo ma tegtalee fi mu jaar ma génn kii ko. Muy 19 fan ba set di 20 fan. Cheikh Ibra baamtulaat ko Serigne Touba xam ne nag ki mu doon wër a ngi nii, Cheikh Ibra xam ne ki mu doon wër a ngi nii. Ñoom ñaar nag ñu door a ne kii daje. Loolu moo tax Cheikh Ibra fonkoon na Cheikh Adama fonk goo xam ne taawam bu jigéen Cheikh Adama la ko tuddee, muy soxna Adama Guèye Fall.
Mooy taawam bu jigéen.
Mooy taawam bu jigéen. Dafa naseroon ne bu doonee góor Cheikh Adama la koy tuddee, bu doonee jigéen Cheikh Adama la koy tuddee. Mu juddu di jigéen, mu tuddee ko Cheikh Adama Guèye Fall. Cheikh Adama 40 at la dund ci àdduna. Dafay teel a jóge lool, waaye bi mu fi jógee dafay bàyyi ñaari doom, muy Serigne Maguette Jama ak Serigne Moussa Jama. Danoo leen bàyyi nag ci tuut tànk. Serigne Touba moo leen sampal kër. Sëñ Maguette Jama, Cheikh Ibra doomam la ko njëkk a jox, mu jóge fi. Cheikh Ibra daal di jëlaat doomam ju ñuy wax soxna Ummu Kalsoom Fall, daan ne sax dàkk kër Cheikh Adama amul njaboot wala kër gi jeex tàkk. Loolu Cheikh Ibra moo ko wax ci dundam. Daal di jëlaat soxna Ummu Kalsoom Fall jox ko sëñ Maguette Jama. Soxna Ummu Kalsoom Fall, xalifab Cheikh Adama Guèye bii mujjee wàcc, doomu Cheikh Ibra mooy waajuram, muy sëriñ Alaaji Fallu Fall. Kon kenn ku ne xam ne diggante kër Cheikh Ibra ak kër Cheikh Adama. Wax nañ Cheikh Ibra daan wax naan adoom ku amul soxna su sant Guèye na nga wute xarit bu sant Guèye, ndax ñoom loolaal mu barkeel. Lan moo taxoon mu doon wax loolu? Jaar-jaaram digganteem ak Cheikh Adama Guèye, ni mu àndeek moom rek ba ñëw ci Serigne Touba, war ma bu mu ko joxoon.
Kon ñun li ñu boole ñun xamuñu ko, ca sunu maam ya la woon, du ñun. Diggante Seex Mabaabu ak Cheikh Ibra réeroo mas naa am ci seeni taalibe, ndax seeni dëkk yu jege ci wàllu suuf, ba taalibe yi jotee seen biir ab xeex am. At mooma noonu la Cheikh Ibra bay la Gébbu Faal bay ak Touba Fall lépp, bi nawet bi ñoree Cheikh Ibra da koo yëkkati jox ko Cheikh Mababou di ko jéggaloo ak fas yaak matériel ba ko doon bay. Cheikh Mababou yëkkatiwaat matériel ba ak lam bayoon jox sëñ Touba, di ko yeesal njéggalam ci ñoom ñaar li ñu def. Kon ñoom seen xamante bi ñu yoroon ñoom seen diggante, ñun àgguñu leen fii. Kon nag bu ñu dikkee fii fekk fi njabootu Cheikh Ibra, ñun Yàlla boole ñu sunu digg ak moom ak ñoom, ndax kat ñii bi ñu Yàlla boole ak ñoom danoo mel ne ñoo bokk ndey bokk baay. Keroog sama waajur muy sëñ Souleymane, Yàlla na ko suñu borom fi yàggal ko fi, muy xalifab sëñ Mababou Guèye, damaa laaj ndax gëj ngaa dégg sëñ Moustapha? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma bu leen ko gëj a dégg de, ndax mooy seen mag, mooy seen taawu baay. Lii sama baay moo ma ko wax, ne ma doxale naa sama diggante man ak yéen, te booba ba ma koy wax sëñ Moustapha fekkewul, sëñ Xaadim ma di taawam fekkewul, man ak moom ñooy wax téléphone. Kon loolu cër la bu am sunu diggante. Li ngeen ma laaj nag ci maam Cheikh Mababou, maam Cheikh Mababou bi mu ñëw ci Serigne Touba jàngalekatu alquran la woon, doonoon na nit ku am cër ci tarixa xaadiriya bi mu nekkoon, ndax demoon na ba ki jiite woon tarixa xaadiriya joxoon ko ndigal muy joxe wirde wi, te tarixa xaadiriya ci jamono jooju ku doonul wàlliw mënoo joxe wirde wi. Cheikh Mababou bi muy ba xaddi di ñëw ci Serigne Touba, wax nañ ne booba mi ngi woon ak 300 néegi donga, 300 néegi donga ci mbooloo mu amoon. 300 néegi donga, waxu la 300 donga de, 300 néegi donga, ay néeg yoo xam ne fi la donga yi war a fanaan, yëpp day fees.
yëpp day fees del,
Jàngalekatu alxuraan la woon bu mag. Bi ko Seex Aadama jébbaloo nag, ci la Seex Aadama daan ne Serigne Touba bi histoire boobu ku ne dégg na ko ci wolofalu sëñ Moussa Kay. Serigne Touba dafa yónni Seex Aadama ne ko demal wutal ma 100 dërëmi ngurdu, ay téere yu mu waroon a jënd ci benn naar. Seex Aadama dem yalwaan yalwaan amul téeméer yi, mu dem Ndar. Bi mu demee Ndar nekk fa, bi mu fa nekkee Sàmbalaw bi am jafe-jafe ak tubaab bi. Bi Sàmbalaw bi amee ak jafe-jafe ak tubaab bi, ñëw ci kilifa gi nekkoon Ndar ci jamono jooju Seex Aadama gee dalaloon, dar ko koy diis. Mu ne ko am na taalibeb Seexul Xadiim bu fi nekk de, jàpp naa ne boo ko waxee bu la ñaanalee dina saafara. Sàmbalaw bi dikk wax ko ko. Seex Aadama ne ko dem leen tibb sa suuf sa, ndax Sàmbalaw bi jamono jooju moo nekkoon chef de canton bu Jolof. Boobu nag tubaab bi futti na ko ba war koo jàpp exilé ko pour tëj ko. Mun leen dem leen tibb ca suuf sa. Seex Aadama bi mu dikkee dafa teg ci suuf si ci kanamam, daan ne Serigne Touba ter tariwul alxuraan, tariwul xasida, tifliwul. Dane Serigne Touba ñii de leen jàmbat yaa ma ko gën a xam, damaa bëgg nga delloo kii suufam si. Daan ne leen dem leen, da ngeen ci jot. Ba mu xëyee la ko tubaab bi delloowaat ay matériel am, tegaat ko fa suuf sa. Sàmbalaw bi jox ko 300 dërëmi ngurdu ak ñaari fasi naari góor ak ñaari rakk ak benn rakkam ak benn doomam. Bi mu dikkee ba jox Serigne Touba 300 dërëmi ngurdu, avant fas yeeg soxna yi di ñëw, Serigne Touba dafa jël bant xat falang dërëm yi, laalu ko ak loxoom, daan ne ko Aadama moytul ma buuri àdduna yi. Seex Aadama daal di jëlaat 300 ya ak fas ya ak soxna ya demaat delloo ko Sàmbalaw be. Daan dikkaat ci Serigne Touba ne ko man de yalwaan naa ba sonn, wër naa awma ko, waaye am naa sama rakk joo xam ne boo ma joxee ndigal bu ma demee de jàpp naa ne dinaa ko fa am. Serigne Touba ne ko jox naa la ndigal. Mu door a ñëw kër Cheikh Mababou. Bi mu dikkee fekk Cheikh Mababou muy jàngale, mu ne ko Mababou, gis naa toolub Yàlla boo xam ne boo ko toppee di nga jariñu àdduna ak alaaxira. Cheikh Mababou daan ne dann, ndax xam na ne alxuraan ak ni mu màggee ak ni mu toll, alxuraanul kariimu fii kitaabin maknuunin laa yamassuhu illal mutahharuun, alxuraan ak ni mu màggee ni mu sellee, Yàlla wax yonente bi ne ko yaa ayyuhal musammil qumil layla illaa qaliilan nisfahu aw unqus minhu qaliilan. Dikkaat fa ne ko yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbak fa kabbir wa siyaabak fa tahhir wa rujza. Daa dikkaat fa ne mu ne ko waratilil qur'aana tartiilan inna sanulqi alayka qawlan shaqiilan. Mu ne ko wàcc naa ci yow wax ju diis, waaye nag Cheikh Mababou daanut sikki sàkka waxi magam ju baax jooju Cheikh Adama.
Daal di topp Cheikh Adama ak Cheikh Adama wax ko li ko yëkkati. Cheikh Mababou dafa jël 300 dërëmi ngurdu jox benn Cheikh Adama, tee benn teewaat baneen. Bi nu egsee ci Serigne Touba bu njëkk bi, Cheikh Adama da koo jox muy 300 ngurdu, 100 dërëmi ngurdu yu Cheikh Serigne Touba doon wutloo Cheikh Adama, doon wutloo Cheikh Adama.
Yooyu la ko njëkk a wutloo.
Mu jox ko ko. Cheikh Mababou daa dégg, daa di jébbaloo 100 dërëmi ngurdu, daa di joxewaat Serigne Touba 100 dërëmi ngurdu, ne ko joxeel naa ko ñi bëgg a joxe te amuñu. Serigne Touba daan ne ko yéen ñaar de am ngeen bis ni ki tey saxaadatu daare ni. Loolu mooy jébbaluk Cheikh Mababou. Serigne Touba mu ne ko am ngeen bis ni ki tey saxaadatu daare ni. Ñu ne tekk, mun leen ma wax leen lan mooy saxaadatu daare ni. Ñu ne ko mun leen bu ngeen bëggoon def lu bon sax seen yaram dootu ko mën.
Aram na ko.
Seen yaram araamal na ko. Kon yéen te Serigne Touba moo taxaw ci jëmmi boppam wax ne barke ak daraja ak wilaaya ak juddu bu rafet defuma ko ci Cheikh Adama ak Cheikh Mababou, dama ko cee fekk. Bu fekkoon lu may joxe la dama ko jox Modou Moustapha wala Fallilou. Keroog bi Cheikh Mababou wàccee liggéey fi Njaareem moom lay tëjee. Boo demee armée li Njaareem tey foo taxaw barabu Cheikh Mababou ngay seen. Loolu waxi Serigne Touba la woon. Ndax Cheikh Mababou, Serigne Touba bi mu nekkee gànnaar, Cheikh Mababou Serigne Touba dafa am lu mu ko doon liggéeyloo. Liggéey bi ko Serigne Touba doon liggéeyloo, dundu gànnaar gi Cheikh Mababou moo ko yoroon. 19 gileem la amoon. Par ñeenti gileem la daan safandoo, ñoo daan awonte. Juróom gileem yi ba demee ba war a àgg gànnaar, yeneen juróomi gileem yi day topp ci ginnaaw. Juróomi gileem yooyu bu sottee bay wàññeeku, juróomi gileem yi dañuy dugg si, dañuy egsi. Fekk juróomi gileem yi desoon fii départ na. Bu yee àggee bay wàññeeku day tase yii di dugg si. Jamono boobu Mauritanie gi metti lool. Naar yi nag danoo demoon, xamuñu woon Cheikh Mababou ndax mosuñu koo gis, ndax de mosul dem Mauritanie. Naar nag danoo demoon ba dan daan séentu addiya jooj daan, ndax bu daan ñëw Serigne Touba naar yi la ko daan séddale. Ay piis da ci daan nekk ak dund lépp. Ci lan dem nag benn suur, naar yi xiif lool, far tombé gileem yi di ñëw. Benn naar nag kontaan, daal di yéeg ci kaw dooji nag, fekk Serigne Touba mi ngi ci biir xayma bi. Naar ba naan mabaabu miftaaxul xayri inda gannaari fii tinti muxsin fa mahfuusin min annaari arjauna minanan yushiru shaahabana min al mabaabu lazi yunji min annaari man kaana yaftahu baabal xayri yudxiluhu mabaabu yudxiluhu yunji min annaari. Naar ba dane mabaabu day caabi yiw la fii ci gànnaar. Jamono boobu Serigne Touba mi ngi nekk ci dëkk ñaari diggante ñaari dëkk bu ñuy wax Tintu Muxsin ak Mahfuus. Ñaari dëkk yooyu Tintu Muxsin ak Mahfuus. Moo tax naar bi nag fii Tintu Muxsin wa Mahfuusin minan naari. Cheikh Mababou de caabi yiw la fii ci gànnaar, rawatina nag ci ñaari dëkk yi di Tintu Muxsin ak Mahfuus. Ñaari dëkk yooyu ndax ñi ngi woon ci gànnaar, ñaari dëkk yooyu ci gànnaar fi la Serigne Touba nekkoon jamono ji ci résidence surveillée ci Mauritanie, ci nekkaayu Cheikh Sidiya Baba. Loolu moo waral Serigne Touba bi Cheikh Mababou wàccee liggéey Njaareem 1919, tombeek jamonoy peste. Ñu bari ci mag ñi jàpp ne peste boobu moo yóbbu Cheikh Mababou. Serigne Touba daan ne leen waajal leen ko, mag ñi ragal koo laal. Serigne Touba soo ñaat leen ko ba muy ñaar yoon. Wax na ne Serigne Touba bi mu génnalee boppam dane waajal leen ko wala ma ñëw waajalal ko sama bopp. Daan ne yéen de peste boobu ngeen di daw, xalsal na leen a faat. Daan ne nii loxo bi jam fa mu tàmbale woon loxo bi ba fa mu yem at ñooñu ñëpp ci at moom lan faatu. Peste boobu ngeen daw xalsal na leen a faatu. Daal di wax sëñ Mbacke Diouf ne ko Mbacke Diouf, mu ne ko Mbacke, mu ne ko Mababou yëkkati leen ko, dogal naa ci bis bii tey njaareem ku ci bëtam tege yàlla jéggal na ko. Daan ne Mbacke Diouf bu ngeen àggee na ngeen ma ko defal fi jàkkaarloog bunt yi, muy sama seere ci armeel yi njaareem, kun dugal ci armeel yi mu jox ma ko ma jébbal ma dugal ko àjjana. Wax na ne Sëriñ Tuubaa bi ñu demee ba ko yóbbu mu doxal boppam ñëw. Sëriñ Tuubaa moo dugg ci bàmmeel nangul boppam Cheikh Mababou defaral ko boppam. Te wax nañ ci nettali, wax nañ ne bi Sëriñ Tuubaa defaree Cheikh Mababou ba génn ngelaw lu bari dafa riddi, dafa ñëw. Wax nañ ne bi ngelaw li dalee dañoo gis bàmmeel bi suule. Sëñ Tafsir boobu Silla bu ci la wuntuwaay ku ne xam na ko, jamono boobu fa la ko fekk. Mu daal di ñaan daan ne Sëriñ Tuubaa man de damaa bëgg bu ma faatoo ñu yóbbu ma ci ginnaaw Cheikh Mababou, ku dugg ci armeel yi bu ko jëlee jox ma ma jébbal la mu dem àjjana. Sëñ Modou Awa Ndiaye mi daan ñëwal Sëriñ Tuubaa daan ne man de ñaan na bu ma wàccee nan ma yóbbu ci keppaaru ngoonu Cheikh Mababou ndax may kerloo ci keram. Yëkkati googu Sëriñ Tuubaa waxoon ne yëkkati leen ko ba fu waay tollu seen tey jii boo rombee armeel yi Jurbel loo ko dand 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 boo taxee barabu Cheikh Mababou ngay seen. Te loolu waxi Sëriñ Tuubaa la woon. Dana jafe nag ñu wax ci moom ndax day koo xam ne lu nu am cey ci àdduna mooma.
Lu nu xam ci àdduna mooma. Ndax buñ demee tey ba ay nit di ñu doyloo, di ñu woo fu ne, di ñu sukkal, di ñu raamal, ab liggéeyam bu jafe la woon ci digganteem ak Serigne Touba ak digganteem ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñu àndoon Serigne Touba. Ñu joxante woon cër lan ñoom mag ñi, ñu bëggante woon lan. Ndax ku ne xam ne sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor bi mu tuddee doom Cheikh Adama Guèye, muy Cheikh Adama Guèye Fall, kenn ku ne xam ne bi ko sëñ Saliou Fall di tudd 1930 jëm kaw, ku ne xam na ne bi fi Cheikh Adama jógee ak bi mu ko tuddee doom yàgg na. Ndax Cheikh Adama mi ngi fi jógee 1897 bi Serigne Touba demee ci géej gi ba mu am 2 at. Boo gisee ñun nag sunu féete day kër sëñ Basiiru. Bi Cheikh Adama wàccee liggéey, Cheikh Mababou dafa jënd ab kaamil boole ko xaalis yónnee ko Serigne Touba Gabon di ko tàggee Cheikh Adama akub leetar. Bi mu àggee, Serigne Touba dafa jël kaamil bi ne Mouhamadul Basir, bu ngeen àggee bu matee dal jàng nan ko dalal ci kaamil bi. Ci kaamil boobu ci la mokkalee alxuraan, ci la jànge ba mokkal kaamil boobu. Ku dem tey sëñ Muntaxa da koo defar ko feggi or. Ci la sëñ Basiiru dalee jàng ba mokkal alxuraan. Loolu moo waral ñun sunu diggan ak sëriñ Basiiru ñu féete kër sëñ Basiiru. Boo xoolee loolu moo ñu fa yóbbu. Cër la bu Sëriñ Touba defoon sunu diggante ak sëriñ Basiiru. Loolu moo ko tànnal Cheikh Mababou ak Cheikh Adama ci jëmmi sëriñ Basiiru. Ndax na sëñ Basiiru daan nañ ko laaj ne ko waa Cheikh Basiiru, lu tax nga jël ngeen yëpp? Mu ne tànn lu moo ko sama bopp, Sëriñ Touba moo ma ko jox. Kon diggante Cheikh Adama, Cheikh Mababou, Cheikh Ibrahima Fall day diggante bu yàgg, day kóllëre gu yàgg. Ndax sëriñ Souhaïbou Fall mi nga xam ne doomi Cheikh Modou Moustapha Fall la, soxna Assou Gueye moom Cheikh Mababou moo ko jur. Soxna Assou Gueye moom Cheikh Mababou moo ko jur. Cheikh Modou Moustapha Fall yoroon waxoon na, wax na ne que Cheikh Modou Moustapha Fall bu jigéen ñi masaana def ba kër gi xaw a lëj, Cheikh Modou Moustapha Fall da daan toog fee, waaye bu soxna Assou Gueye nee dara ci kër gi, kër gi lijjanti ko ngir cër bu mu joxoon kër Cheikh Adama. Kon temps bi xoj nañu te li duuf ci nag yu xajul ci cin li, te bëggoon nañ mu weesu li, ta jàpp na ne incha allah dina am yeneen jotaay yu gën a yaatu yi ci naneen. Maa ngi ñaan nag télé bi suñu borom def ko ay télévision yu yaatu yu daj àdduna yëpp, fu waay tollu di ko dégg. Di ñaan Yàlla suñu borom yàggal leen fi te gën a dolli seen xam-xam bi ngeen di liggéey ci lii. Ndax vision bëgg-bëgg la. Nit lu mu am bëgg-bëgg muy passion da koy def. Jamono jii nag àdduna dafa ërtal ndaw ñi ba kenn ku ne doxatul ngir passion. Li ñu ërtal mooy alal ak poñetum àdduna te du dara. Luñ mën di am buñ amee sëriñ bi am nañ lépp. Luñ mën di am buñ ñàkkee sëriñ bi amuñ dara. Waaxiru daxwaana an alhamdulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon sëñ Bass, jaajëf ci kàddu yu leeral yi. Mën nañ ne taatan nañ ci loo xam ne mën nañ koo jàpp ci sunu xel. Di kontaan bu baax a baax a baax ci li nu bëggoon ci yow daal. Fi mu ne nii am nañu ko ci mooy diggante Cheikh Ibra ak sëñ Mababou ak Cheikh Adama. Taatan nañ ci bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek. Kon jumaaye astafurla armeel yi njaarim yooyu, kon loolu waral ñu naan tàbbi raw la. Kon ku fa tàbbi daal raw nga. Loolu moom leer na moom, gune yi sax ñu ngi koy waxantu. Kon nag ñu ngi lay sant di la gërëm ci leeral yu am solo yooyu. Di ñaanal borom télé bi nag moom mu télé bi gën a jëm kanam rek, comme xam naa noonu la ko sëñ Baara bëgge woon. Xam naa nag mëneew na ko sax noonu nag, waaye dañuy jéem rek siyaare la bu baax a baax, masa wala coono di masaloo gaa yi nga xam ne ñu ngi ci salle bi yëpp boobu ba léegi toog di seetaan. Jërë ngeen jëf.